Sant bu baax, alhamdulilah. Thier, nuyu naa la.
Di lay ziar wér na nga.
Maa ngi lay ziar foofu, nuyu naa la. Maa ngi nuyu ko Nuyu ñoom Formose, ñoom Maba Dioum, ñoom Asta, ñoom Ndeye Fatou, Bijou, Ablaye Sow yu ci suuf ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
national.
Di nuyu ñuy suivre nag ci la chaîne leader Sen TV. Dañu koy dooree li gën a fës ci yéenekaay yi ak li nga xam ne moom moo di yéenekaay la Tribune ak accord bi nga xam ni it OFNAC accordé ab ultimatum ñi nga xam ni it ñoom ñoo di ñi war def déclaration de patrimoine. OFNAC nag démb dafa xëy kii mandil leen rek, mandil gars yi nga xam ni war nañ def leen déclaration de patrimoine, te yoon moom moo ko wax ni ko am na yoo xam ne bu ñu la ci falee da nga war a wax dëgg-dëgg lan ak lan mooy sama am. Sooy génnaat aussi nga waxaat lan ak lan mooy sama am, ñu mën a xayma boobaak léegi lan nga am. Parce que OFNAC nag mooy kër gi nga xam ni ci réew mi moom mooy xeex lépp lu jëm ci wàllu gor. OFNAC nag nee na am na ci ñoo xam ne fal nañ leen boobaak léegi ba tey waxuñu benn yoon ñaata moom mooy seen amam wala lan ak lan moom mooy seen amam. Yéen kaay bi daal ne OFNAC nag fi mu toll nii ñooñu la daal di ngembul. Nee na 31 fan ci weeru sulet buñ ca àggee te ñooñee defuñu seen déclaration de patrimoine, lu ñu gis rek dañ xam ne dëgg-dëgg loolee moom OFNAC la. Ndax OFNAC nag nee na am na ay daan yoo xam ne war na ko teg seenu ko ndodd, waaye yemul ci teg seen ndodd ay daan. OFNAC nee na soo moytul dina dem ca sitam, képp koo xam ne war nga def déclaration de patrimoine te li nga xam ni yoonu Sénégal tëralee ko ni buñ la falee di da nga ko war def ni defoo ko. OFNAC nee na boo moytul fàng dàng sa tur, maanaam dañuy jël sa tur daal di koy teg ci place publique bi, maanaam du ko seen site internet ngir ñëpp mën a xam ne diw mi kat fal nañ ko ci réew mi waaye deful la nga xam ne mooy déclaration de patrimoine am. Mame Selbé Diouf, ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi, demoon na ca Saint-Louis nemmeeku ña nga xam ne immeuble bi ñoom la daanu woon seen kaw, jaala ña amoon ña faatule, masaw blessé, waaye itam jébbal ndimbal ñi nga xam ne dañ faa yàqule ay matériel. Nga xam ne moom moo di 20 ci ay soxna handicapé tàggat nañ leen ci seen àq ak yelleef. 9 ci ay magistrat ak juriste sénégalais daal di armé bu baax a baax a baax, maanaam yokku cere ci li nga xam ni it moom mooy criminalité financière yi nga xam ni it daanaka ñu ngi koy daal di gën di nemmeeku ci àdduna wërngal këpp. Tribune libre nag ci Abdoul Aziz Mbodj mi nga xam ni it wàllu irrecevabilité bu proposition de loi jëm ci révision bu constitution, jàpp na ni it war naa mën a bañ a nekk, ndax itam loolee buñ ko kalaamee it mën nañ ci am lan bëgg. Xam ngeen ni wax nañ boobaak léegi ci ay ndongo yoo xam ne dañ doon sàcc ay épreuve ca Richard Toll, composition ba proviseur ba baal na leen ba xale yi demul tàbbiwul kaso. FENAPES nag moom nee na keccet kecca waa proviseur moom retiré na plainte am, retiré na plainte ba xale yi demuñu kaso, waaye FENAPES moom démarqué wu na ci parce que nee na dañoo war a topp loolee nga xam ne tricherie la ba ca cappaandal ga la nga xam ne moom moo di sanction ya war ñu def ko. Waaye daal la ëpp solo moom moo di leeral. Journaliste Seneweb bi nag ma nga garde à vue, ki nga xam ni moom moo di Mor Mbaye Cissé. Yéen kaay bi daal di ne ci coowal xaalisuk doomu magistrat ba daal moo indi lii yépp. Yéen kaay bi daal di ne woolu nañ ko, convoqué nañ ko, moom moo Mbaye ca mujjantal ga daal téye nañ ko ci ab garde à vue. Sud Quotidien daal di ñëw ci pesticide ak.
Dañuy évoluer ci seen ay discours ak tontu yi ñuy tontu.
Mais la mu njëkk a bind sax weddi wuñ ne xale bi moo ko njëkk a wax.
Waaw.
Avant lay doola rétracté wu waa wax ne finalement xaalis bi jógewul ci papam, ci oto lañ ko jëlee.
Loolu la xale bi njëkk a wax. Parce que moom da doon bëgg protéger ay moromam.
Ay moromam la doon bëgg.
Mais comme changé na version, le gars également a changé la version de son article.
changé Waaw, ma yàggul ah diggante bi changement version yi ñaari article yi yàggul ah. Tribune yéen Sud Quotidien ñëw ci pesticide ak ndox yu bon yi nga xam ne mi ngi nekk ci ñaay bi. Daanaka it mbayub dër bi lu bëri ci ay toxique mi ngi ci baaxul. Yéen kaay bi daal di ne sécurité alimentaire daal moom daanaka mi ngi daal di yëngu gësamu ci réewum Sénégal, te ay scientifique ci boppam ñoo ci tàmbali di alerter, Thierno.
Mais mantu li soxla wa scientifique. Boo rombee Cambérène bi day xeeñ.
Mais ndoxu foos, mais foofu dañ fay sotti it.
Ndoxu ONAS yeeg lépp.
Merci.
Yaa may dégg?
ONAS.
Chaque jour ñu kaas ko.
Dañ koy sotti de.
Mais c'est comme si de rien n'était. Loolu dañuy roosee salade yi ñuy lekk ak fruits yi.
Waaw,
lépp di ñu ko joxaat ak légumes yi di ñu ko joxaat ñuy lekk.
Dëgg la de.
Dëgg la, ci lañ koy arrosé.
Dëgg la de.
C'est vrai, c'est vrai.
Non, mais il faut également dire que ndox moom tamit dañ ko traité.
Ndox lañ traité.
Waa ONAS.
Ndox bi dañ ko traité ba pare.
Dañ ko traité.
En tout cas.
Mais terewul boo rombee nag naan ko nag moom.
Waaw, mënta
naan ko moom boo rombee moom zone boobu moom.
Waaw, mais
Defal ndànk. Boo tapé Google léegi, même bu doon dañ ko traité, ñi ciy expert dañ koy incriminer ba tey, ba démb rek ne lii mi ngi andi ay jàngoora.
Gisoo ni nombre de cas typhoïde yi ni mu bëree.
Loolu la.
Mais ña nga xam ne Dafa bari ñoo xam ne dañ fay def mbayu dër ba côté loolu lañ koy arrosé.
Typhoïde dafa bëri.
Te loolu ñu ngi lay wax ni mi ngi andi ay Giraawaale moom la yéenekaay bi di xëyee def enquête nii ci gilaawaale yi nga xam ne mi ngi koy def ci doomu aadama yi, rawatina ci sunu wér gu yaram, parce que ñun ñooy utiliser salade ci foofee, ñooy utiliser tomate ak yeneen yi nga xam ni moom la ñuy utiliser ci ndox mi.
Mais bien sûr, moom lay wax nii.
L'info yéenekaay ñëw ci président Bassirou bi nga xam ni invité na Allemagne, mu daal di soutenir li nga xam ne moom moo di Sahel. Le Quotidien daal di ñëw ci mondial bi nga xam ni daanaka sunu benn tànk moom nga ci bitti, benn xaaj sax, benn tànk bi génn na, beneen bi moom xaaj bi daana juróom baaraam yi génn na, cat la lan naan tëstën moo ca des.
Est-ce que cat yi sax génn na?
Ah de, benn tànk bi moom mi ngi ci biti si moom.
Catu baaraam yi sax?
Deuxième bi, ah, génn na moom, juróomi baaraam bi moom génn na moom. Fi mu ne luy boole lépp dugal mooy problème bi, te faaw ñu door Iran, Irak score.
Score kay, waaw.
Waaw, mu ngoo yéen kaay bi nee na gaynde yi xamle na ni aljuma ju sell incha Allah lañ fas yéene nag jàmmaarloo ak ñun, maanaam dañ ñoo dig loo xam ne dina neex ci suñuy xol. Pape Thiaw moom nee na wax ni échec dafa daal di teel. Nga xam ne mooy Sadio Mané nee na mobilisation lañ gën a bëgg gën a defaat. Gana Gueye nee na dara jeexagul, mën nañu qualifier. Edouard Mendy, yéen kaay bi ne ma dafa forfait contre Irak. Gaynde yi nag tey jii dañu war a egg ca fa nga xam ne moom moo di Toronto ngir amal fa seen jongante. Vox Pop ñëw si gaynde ak seen coach yi nga xam ne tëdd nañ ñaa ngi ci la nga xam ne moom moo di kàddu askan bi, waaye nag nee nañu ba tey ñu ngi dund ba tey wax ne échec dafa am, daanaka it teel na. Walf Quotidien ñëw ci li nga xam ni it moom mooy ay raté yu rëy yu Fédération sénégalaise bu football ba tey ji sax moo nu jural li ñuy dund ak sunu gaynde yi. Équipe bu Abdoulaye Fall nag daanaka ñoo daal di nguufaan suuxal gaynde yi, suux bi ñu nekk ni jamono jii. Yéen kaay bi nee na kenn teguñu ko dul Abdoulaye Fall ak ki ñooñam. La ne ca ginnaaw mbir yi moom lii ñii.
Non, Ñu def ko ci démb moom.
Fédération bi. Fédération bi.
Révélation yi ma dégg démb ñu def ko ci ñu xam.
Fédération bi la ne ca États-Unis.
Non, lii sax moo feeñ.
Mais li moo tax foofu la daan wax ah.
Non.
Ah, baax na.
Non.
Baax na, baax na.
Li ñu moo bëri.
baax na.
Non, yëf yi sax am na yu fa xew yu gën a garaaw. Yéen di ngeen bàyyi ba gars yi ñibbi si di ngeen gars yi dinañ wax da nga naan lii mënta nekk.
Moom laa lay wax nii, dama ni la Bu bët setee ci Abdoulaye Fall mii ak gaayam yi.
Lii rek a feeñ.
De Simon neel yàlla bu bët set na lëndëm rek.
Des na ay njombe.
Walf Quotidien nee na Pape Thiaw coach la boo xam ne mbaadu et otage cadre yi, maanaam kàngamu équipe bi dañu koo xoj, jël ko en otage. Tanière bi daal daanaka influenceurs yi bari nañ fa, te yéenekaay bi nee na ña ngi koy daal di yàq. L'Observe ba pare am na joueurs yoo xam ne yóbbu seen influenceur pour ñuy wax ci ñoom.
Ah bon?
Ah bon, ah.
Mais fédération naka la mën a joxe influenceur ay moyens?
Waa, mais loolu ma jaaxal waa.
Ci sitam.
Ah.
Te du loo xam ne ni sax Waaw.
di booster ay contenu moom. Ah, L'Observateur nee na Serigne Mbaye Thiam daal ma ngay wax ci Parti socialiste gilaawaale yi fam jamono ji. Ñëwaat na nag ci keroog 13 ci weeru juin la am ca Parti socialiste. Yéenekaay bi daal di ne moom Serigne Mbaye Thiam daal dina koy leeral bu baax a baax a baax, te fan taxaw jógul ca, te amuñu sañ-sañ sax, gëmul ne nit am na maqaama dàqee leen ca Parti socialiste. L'Observateur ñëw ci Vélingara, nappkat bi nga xam ni 600, 3000 francs la ko xaritam yoreel, mu jor ko essence ba mu tooy, ni jàppit daal di koy taal xarit ba ci borom 3000 francs. Am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne xanaa kon borom boru 10 millions yeeg 20 millions yeeg 30 millions.
100 millions.
Le Soleil yéen kaay ñëw.
Moo tax ba nit bu yemee ci coow mu ne ko ñaat la la amel.
Waaw.
Boo ko waxee mu génnee
mu génnee fay ko.
Fay, parce que waaw, mën na jur leneen.
Ay ba yem foofu.
Mën na jur leneen aussi.
3000 francs.
Alal ci xol la sax nag. Alal ci xol la sax, àtte bor fa xam ñoo xam ne mënuñoo fay bor.
Waaw, mënuñu ko, waaw.
Xam ñoo xam ne mënuñu fay bor. Le Soleil yéen kaay ñëw ci partenariat stratégique boo xam ne renforcé nañ ko diggante Sénégal ak Allemagne, ay bëccëg yu mujj yoo xam ne président ma ngi koy def ca réew moomee nga xam ni moom moo di Allemagne. Moom président Diomaye waxtaanee lépp lu jëm loo xam ne ay partenariat la suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di allemand yi. Direct News dafa ñëw ci lu xaw a doy waar tey, moom moo di tailleur de la constitution mbaadu nag dafa ràngoowaat robb goo xam ni da koy daal di sol ngir nag taaye suñu constitution. Xam ngeen Ismaïla Madior Fall, jamonoy Macky Sall ba tey tailleur de la constitution lañ ko tuddee, maanaam constitution bi da koy daggee na ko waa ji bëggee. Jamono ji nag dafa mel ni yéenekaay bi dafay laaj ne mbaadu nag dafa nekkaat en service. Li tax mu laaj ko moom moo di nee na ki nga xam ne mooy avocat bu Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly, ñëpp xam nañ ne jege ñaale Ousmane Sonko la. Ñëpp gisoon nañ Ousmane Sonko keroog ba muy jàmmaarloog Macky Sall nekk ci opposition bi, kii dafa daan nekk ci wetam, moom moo di maître Ciré Clédor Ly. Tey jii même maître Ciré Clédor Ly boobee moom la ñu gis mu bokk ci avocat Ismaïla Madior Fall. Yéenekaay bi nee na au delà de layal gam koy layal ci tribunal bi, laaj bi ñu war a samp tey rek moom moo di mbaadu nag débat ci réforme yu ñu gis tey ci constitution bu réewum Sénégal, maanaam coppite yu ñu war a indi ci càttum réew mi, mbaadu Ismaïla Madior Fall dafa bokk ci débat bi, bal tàkkul sagar xeeñu dara yëngul, maanaam def patt ci ruqam Di liggéeyal Ousmane Sonko ci suuf, di ko wax ni ñuy taayee suñu constitution réew ca nañ ko bëggee, te kenn yëgul. Fekk ni Ismaïla moom ma nga ca ruqam di liggéeyal Ousmane Sonko. Gaa yëgul.
Il a toujours son bracelet électronique.
Waaw.
Non, parce que l'ennemi
Laaj la nag de, daf ko samp, ah.
L'ennemi de mon ennemi et mon ami, yaa Ousmane Diagne.
Waaw.
Ousmane Diagne dafa mel ni déggoowut ak ñoom Sonko. Ismaïla Madior Fall li ko doon dal boobu noonu, jamono yooyu noonu, Ousmane Diagne dañ doon joxoñ baraamu tuuma. Léegi ceci peut expliquer cela.
Bañ dem ba defante nii.
Waaw.
En tout cas, yéen kaay bi nee na tey jii nii réforme yi am tey jii, ndax loxol Ismaïla jug na ca? Laaj la rek.
Lii moom ajul ay nekkul ay wax yu aj ngoon. Moom Ismaïla Madior Fall mënul yor bracelet boobaak léegi ñu dëj ko këram. Ñu ne day liggéey lay Ousmane Sonko quand même.
Simple théorie la.
Xanaa
Te ñu waroon dindi bracelet bi rek mu
Et c'est juste une question aussi. Il n'est pas dans l'affirmation.
Mais laaj la aussi, mais laaj la aussi.
Mais loolu.
Mais laaj la aussi.
Mais non.
laaj Journal bi affirmatif
Loolu moral.
Waaw, loolu la.
Da ko laaj.
Mais fait boobu, il faut ngeen intégrer ko. Dégg nga, fait boobu, parce que moom bi li koy dal, bi mu ko dalee, waxul Ousmane Sonko. Moom dafa mel ni Ousmane Diagne la doon joxoñ baaraamu tuuma jamono yooyu.
Man daal mantu ba mu amee ñaari point d'interrogation laa cay
Laaj la, affirmatif de. Les Échos, Direct News nag bari na lu muy. Bari na lu muy titré te ay question la ci daal di.
Non, Direct News moom, il est dans des conditionnels ak ay kii quoi. Il faut doit être affirmatif wala mu xam leneen lu muy def aussi.
Les Échos Yéen kaay dafa daal di ñëw ci coowal 100 millions. Yéen kaay bi ne mbir mi am na beneen tournure, maanaam am na leneen lu ci yees. Ñeenti xale yi moom yóbbu nañ leen ca mandat de dépôt. Ëllëg incha Allah suba dinañ leen àtte. Juge bi nga xam ni it moom lañ ci tudd doomam nekk ci pôle judiciaire financier. Yéen kaay bi nee na ma porté na plainte. Yéen kaay bi neen journaliste Seneweb bi jàpp nañ ko, ay confrères am nag di taskatu xibaar yi ci réew mi, ñëpp naqarlu daanaka à l'unanimité li nga xam ne mooy jàpp ko Mor Mbaye Cissé, parce que nee nañu dépassé nañ ci réewum Sénégal fu journaliste bindee ab article képp ñu jël di ko ci woolu naan procureur dafa autosaisir ak ñoom seen. Waaw, ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Vraiment, Mor Mbaye Cissé kuy liggéey liggéey bu am solo la ci réewum Sénégal. Daanaka scoop yu bari ci réew mi ci moom lay daal di jaaree. Kon kooku boo ko tëjee da ngay daal di gàntal nit ñi lenn ci information yi ñu waroon jot. Ah, lu bëri, lu bëri yu bëri, ah, scoop yu bëri moo koy daal di génnee. Les Échos ñëw na ci taux de divorce, taux d'avortement yi nga xam ne daanaka élevé na bu baax ci réew mi, 34 000 ci doomu aadama ci 2020 rek. Yéen kaay bi nee na avorté nañ. Dakar moom mi ngi ci 6000 teg. Yéen kaay bi nee na ay Thiès 5000, ay Diourbel 3000 ak lu teg. Yéen kaay bi nee na taux de divorce bi moom na mu sakkanee, na mu baree ci réewum Sénégal doy na waar. Ñu jeexalee ak Le Point Actu mi nga xam ni it silence bi nga xam ne opposition bi ñeneen ñi nekk nañ ci moom mooy laaj ba. Yéen kaay bi di laaj ana Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye. Dëkk baa ngi tàkk, ña ngay réformer constitution, yeneen a ngi am ci Assemblée nationale, yeneen a ngi am ci sot premier ministre pat kenn déggu leen.
Kenn dégg, kenn xamul. Madame Yahya Sousa Fashion, borom Neptune Optique, mi ngi lay nuyu.